Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'd. Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Alxadim, di dikkaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci àjjuma ju ne ak altine, di jàllale dénkaane yi nga xam ne sëriñ bi daana ko dénk taalibe yi, ak laabir yi nga xam ne daana ko def di ko jëmale ci bokk jullit yëpp. Fii nag dafa mel ne ay kii la, maanaam ay werd, maanaam moom sëñ bi ci yëm boppam, ñaan yi nga xam ne daana ko def ak muslaay yi nga xam ne daana ko def, dafa mel ne ci loolu la jëm. Kon xam naa ñu waxal leen ko ci arab rek ngeen dégg ko. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asimni bijaahihi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka min kulli ma yasuuni aw yadurruni abadan fi lxaali walmaali bi qadri azamati dalika wa kun lii bika abadan wa tayyib nafsi fi kulli man taallaqa bi fi xayaatihi wa baxda mamaatihi wa shaffi'ni fi kulli man taallaqa bi xaytu kaana wa xaytu kuntu waxfas kulla man naadaani li xaajatin min kulli ma yaxaafuhu fi xayaatihi wa baxda wafaatihi. Amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Mu mel ne day muslu ci Yàlla comme niñ ko baaxoo xamee, muslu ci Yàlla mu musul ko ci seytaane comme niñ ko xamee rek. Nga xam ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ñaareel li ñuy def rek ci lu baax moom lañ koy tàmbalee, ndax seytaane bari bu bari doole, nit Yàlla yi saa bu ne dañuy muslu ci moom. Wéy daal di wax bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee léppam ci Yàlla, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci waa këram ak i saxaabaam, di ñaan ci barke yonent bi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom musal ko moom sëriñ bi ci lépp loo xam ne nii neexu ko, wala lépp loo xam ne nii mën na koo lor ci àddina wala ci àllaaxira. Muy ñaan ci kàttanu Yàlla sunu borom musal ko ci loolu. Muy ñaan it Yàlla di ko nekkal ci lépp lu mu bëgg rek, waaw, ba faaw. Di ñaan it suñ borom dalal am xelam ci képp koo xam ne nii danga aju ci moom, suñ borom dalal am xelam ci moom mi aju ci moom bu nekkee di dund ak gannaaw bu faatoo. Waaw, maanaam daal suñ borom dalal am xelam ci moom, maanaam mu defal kooku nga xam ne aju na ci moom lu sedd xolam rek, loo xam ne daf koy bégal ci moom bu nekkee di dund moom taalibe bi ak bu faatoo. Muy ñaan it suñ boroom mu defal ko ak shafaa, te mooy ak ràmm, maanaam mu jox ko ndigalul mu ràmm ci képp koo xam ne nii ab taalibeem nga, ak foo mën a nekk ak fu sëriñ bi mën a nekk rek. Waaw, Yàlla may ko mu man di la xettali, waaw, maanaam di la tinu, di la génn ci jafe-jafe yoo mën a nekk. Muy ñaan it suñ borom ne ko na nga sàmm képp koo xam ne nii dafa maa woo te fekk mu soxla ma, maanaam mu am itte wala soxla soo xam ne ni daal bëgg na ko ba tax mu woo ma man Sëñ Tuubaa, kooku na nga ko sàmm, na nga ko aar ci lépp loo xam ne nii daf koy ragal ci àddina bi mu fi nekkee di dund ak bu faatoo. Waaw, képp koo xam ne daal am na soxla ci man ba tax mu dem woo, maa ngi lay ñaan yow sunu borom kooku na nga ko sàmm, Na nga ko aar, na nga ko musal ci lépp loo xam ne ni daal ragal na ko ci àddina ak ci àllaaxira. Amiin yaa rabbal alamin. Kon loolu ci ñaan yi daan faral di def la. Lii ba tey dafa mel ne ab dog la, maanaam ci misaal ndénkaane la boo xam ne dafa bëgg taalib yëpp di ko def. Laataa mu ci asit am na lum leeral wax ne daf ko wax ne mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci man di samay taalibe, nañu xam ne Yàlla dana leen sàmm, dana leen aar ci mbaaxam, moom sunu borom dana leen aar ci lépp loo xam ne nii ku bokkut ak ñoom loola mën na leen a gaar, ñoom ñi bokkut ak dongo yi aju ci moom. Waaw, ci lu ñaaw ak loo xam ne mën naa lor àddina ak àllaaxira. Maanaa daal ku bokkut ci taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, Yàlla mën na laa teg lu ñaaw wala luy lor àddina àllaaxira. Loolee nag dafa wax ne Yàlla aar na leen ñoom taalibe yi ba lépp loo xam ne nii lu ñaaw la wala lépp luy lor àddina àllaaxira, sun borom dana leen aar, leen musal ba loolu danañ ci mucc. Te ak mbaaxam moom rek moo tax mu di ko def moom Yàlla. Nee na ba tax na nag kon digal naa leen tur sunu borom wii di alxafiisu, ngeen di ko jàng 1000 yoon ci guddi gu nekk, jàng ko 1000 yoon ci bëccëg gu nekk, boole koog laxat ja akum juróom-ñaari yoon ci bu ngeen jullee julli farata gu nekk. Waaw, nga xam ne day mel ne képp koo xam ne daal saxaw nga li nga xam ne wax na ko fii muy yaa xafiisu. Waaw, yaa xafiisu, képp koo xam ne yaa ngi koy def yaa xafiisu, nga def ko 1000 ci bëccëg bi, def ko 1000 ci guddi, 1000 yoon. Boole ci boo jullee suba ba noppi nga jàng juróom-ñaari laxat jaakum, boo jullee tisbaar noonu, boo jullee takkusaan noonu, boo jullee timis noonu, boo jullee gee noonu. Nee na képp koo xam ne daal yaa ngi koy defe noonu, day mel ne ñaan gi mu ñaan fi ak lii mu wax ne Yàlla aar na taalibe yëpp, musal na leen, musal na taalibe yëpp ci lépp loo xam ne lu ñaaw la wala luy lor àddina àllaaxira. Day mel ne képp kuy def lii, wala sax amul, day mel ne maanaam képp kuy def lii rek dugg nga ci biir wax jooju. Waaw, ndax bi mu waxee ne Yàlla aar na leen, musal na leen ci lépp lu ñaaw wala lépp luy lor àddina àllaaxira, dafa wax ne moo tax nag kon ma digal leen turu alxafisu, te mooy yaa xafisu, ngeen di ko jàng 1000 yoon bëccëg ak guddi, boole ci juróom-ñaari laxat jaakum. Waaw, kon képp koy defee nii ma ko waxe, mën ngaa gëm ne dugg nga ci biir kaaraange googu. Waaw, ndax bi mu waxee lii ba noppi la joxe ndigal ne kon nañuy, maanaam nañuy def lii, mooy yaa xafis boobu nañu koy def 1000 yoon guddi ak bëccëg, boole ci juróom-ñaari laxat jaakum ci gannaaw julli farata bu nekk. Kon boo loolu kon foofu la ko yemale. Ba tey bokk na ci lim daan wax, nga xam ne dafa jox taalibe yëpp ñu koy def, mu ne képp koo xam ne julli na suba ba noppi na jàng lii, mooy na wax ne bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim, na ko wax 10 yoon. Waaw, boole ci nag laxat jaakum mu wax ko ñetti yoon moom it. Waaw, boo waxee lii ba noppi day saxur la, day jàng inna anzalnaahu, inna anzalnaahu day jàng ñetti yoon. Waaw, boo waxee bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, moom la wax 10 yoon. Su noppee mu jàng inna anzalnaahu ñetti yoon. Waaw, inna anzalnaahu ba saaroo jeex moom la jàng ñetti yoon. Bu demee ba julli timis ba noppi mu jàng inna anzalnaahu ñetti yoon moom it. Waaw, loolu ndigal la du bàyyi ko sëriñ jëm ci taalibe. Ku julli suba ba noppi nga wax bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, nga wax ko 10 yoon. Soo noppee jàng inna anzalnaahu ba saar bi jeex nga jàng ko ñetti yoon. Waaw, soo demee ba julli timis ba noppi nga jàng inna anzalnaahu ñetti yoon. Bokk na ci wirdu yi nga xam ne daana ko digal taalibe yi, mooy wirdu yi muy bëgg a wax. Mu ne dénk naa leen yéen taalibe yi ngeen jàng qul huwallahu 12 yoon gannaaw julli farata gu nekk. Maanaam boo jullee suba ba noppi nga jàng qul huwallahu 12 yoon, tisbaar nga jàng 12 yoon, gannaaw takkusaan nga jàng 12 yoon, gannaaw timis noonu, gannaaw gee noonu.
Wax na nag koo xamee ne nii amagul wérdu ci taalibe yi, maa ko amagul wérdu muy def, ah waaw, maanaam koo xam ne nii amoon nga wérdu, maanaam yaa ngi am wérdu boo xam ne yaa ngi baaxoo di ko def, mu ne na nga jël lii, bu ko defee maanaam nga yokk ko ci. Waaw, te mooy qul huwallahu ba saar wa jeex 12 yoon gannaaw julli farata bu nekk, moom nga ciy dolli. Bu fekkee nag léegi yow amagoo wérdu nag, ba amu wérdu boo xam ne yow yaa ngi koy def, mu ne man ngaa doylu lool lii mu wax, nga xam ne da nga koy jàpp muy sa wérdu. Waaw, da nga koy jàpp muy sa wérdu. Xam nga wérdu moom mooy li nga saxal lu baax, li nga saxal di ko def rek. Mu ne nag bu la fekkoon nga am wérdu boo xam ne yaa ngi koy def, na nga jël lii nga yokk ko ci. Bu la fekk nga am wérdu, bu la neexee mën nga koo doyloo jàpp ko muy sa wérdu. Waaw, bokk na ci li nga xam ne daana ko digal taalib yi ba tey ci wérdu yi, mu ne koo xam ne julli nga timis ba noppi, na nga naafila, boo sëlmalee na nga naafila ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi da nga ciy jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun. Rakka bu ñaareel bi nga jàng ci fatiha ak qul huwallahu. Boo sëlmalee nga wax lii, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waaw, moom ngay wax ñetti yoon. Soo noppeet nga wax lii ñetti yoon, te mooy a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, moom nga wax ko ñetti yoon. Wax na ba tey ne boo bëggee toog wala nga bëgg a taxaw, boo bëgg a toog ci bërëb wala nga bëgg a jóge ci bërëb, maanaam boo toogoon ci bërëb ba yàgg nga bëgg faa jóge dem dox see soxla, wala nga bëgg nga ñëw ci bërëb bëgg faa toog, bala ngaa toog wala bala ngaa jóg ci bërëb ba, nga wax lii: subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Loolu it ci ndénkaane yi la bokk. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Xam naa kon mën nañoo yemale foofu waxtaan woowu, incha allah ba beneen yoon ñu àggale yeneen ci des, ndax moom ci wirdu yi rek la jëm. Kon ñu góorgóorlu ci baax, yal na Yàlla defal dégg ak topp, defal na tawfeex ak njëriñ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Alxadim, di dikkaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci àjjuma ju ne ak altine, di jàllale dénkaane yi nga xam ne sëriñ bi daana ko dénk taalibe yi, ak laabir yi nga xam ne daana ko def di ko jëmale ci bokk jullit yëpp. Fii nag dafa mel ne ay kii la, maanaam ay werd, maanaam moom sëñ bi ci yëm boppam ñaan yi nga xam ne daana ko def ak muslaay yi nga xam ne daana ko def, dafa mel ne ci loolu la jëm. Kon xam naa ñu waxal leen ko ci arab rek ngeen dégg ko. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala al-karimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asimni bijaahihi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka min kulli ma yasuuni aw yadurruni abadan fi lxaali walmaali bi qadri azamati dalika wa kun lii bika abadan wa tayyib nafsi fi kulli man taallaqa bi fi xayaatihi wa baxda mamaatihi wa shaffi'ni fi kulli man taallaqa bi xaytu kaana wa xaytu kuntu waxfas kulla man naadaani li xaajatin min kulli ma yaxaafuhu fi xayaatihi aw baxda wafaatihi. Amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mu mel ne day muslu ci Yàlla comme niñ ko baaxoo xamee, muslu ci Yàlla mu musul ko ci seytaane comme niñ ko xamee rek. Nga xam ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ñaareel li ñuy def rek ci lu baax moom lañ koy tàmbalee, ndax seytaane bari bu bari doole, nit Yàlla yi saa bu ne dañuy muslu ci moom. Wéy daal di wax bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee léppam ci Yàlla, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci waa këram ak i saxaabaam, di ñaan ci barke yonent bi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom musal ko moom sëriñ bi ci lépp loo xam ne nii neexu ko, wala lépp loo xam ne nii mën na koo lor ci àddina wala ci àllaaxira. Muy ñaan ci kàttanu Yàlla suñu borom musal ko ci loolu. Muy ñaan it Yàlla di ko nekkal ci lépp lu mu bëgg rek, waaw, ba faaw. Di ñaan it suñu borom dalal am xelam ci képp koo xam ne nii da nga aju ci moom. Suñu borom dalal am xelam ci moom mi aju ci moom bu nekkee di dund ak gannaaw bu faatoo. Waaw, maanaam daal suñu borom dalal am xelam ci moom, maanaam mu defal kooku nga xam ne aju na ci moom lu sedd xolam rek, loo xam ne daf koy bégal ci moom bu nekkee di dund moom taalibe bi ak bu faatoo. Muy ñaan it suñu boroom mu defal ko ak shafaa, te mooy ak ràmm, maanaam mu jox ko ndigalul mu ràmm ci képp koo xam ne nii ab taalibeem nga ak foo mën a nekk ak fu sëriñ bi mën a nekk rek. Waaw, su Yàlla may ko mu man di la xettali, waaw, maanaam di la tinu, di la génn ci jafe-jafe yoo mën a nekk. Muy ñaan it suñ borom ne ko na nga sàmm képp koo xam ne nii dafa maa woo te fekk mu soxla ma, maanaam mu am itte wala soxla soo xam ne ni daal bëgg na ko ba tax